Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma baad. Ginnaaw loolu mbokk yi, ñu xam ne suñu Boroom subhanahu wa taala dafa am ay sunna yoo xam ne da ko wàccee ci kaw suuf, muy tudd sunnatullah, muy ay doxalinu Yàlla, ay tëralinam ci kaw suuf, muy tëralin yoo xam ne du soppiku. Sunnatallahi allati qad xalat min qabl walan tajida li sunnatillahi tabdila. Suñ Boroom subhanahu wa taala ñu xam ne dafa am ay tëralin yoo xam ne ci kaw suuf la ko teg, yooyu du soppeeku, day répété wu. Bu bokk ci tëralin yooyu assiraau bayna alxaqi wal baatil, muy xeex diggante dëgg ak neen. Diggante dëgg ak neen saa su ne ci bëri lañuy dëkk. Dëgg saa bu sampoo, suñ Boroom subhanahu wa taala ci wet gi dina indi ñoo xam ne dañuy xeex li nga xam ne mooy safaan, dañuy nekk ci safaan di xeex dëgg ngir dëgg googu bañ a taxaw. Loolu mi ngi tàmbalee ci suñ Boroom subhanahu wa taala bu bindee doomu aadama, bind aadama, def Iblis muy noonam. Xam ne aadama moo représenté woon dëgg, Iblis ñëw représenté li nga xam ne mooy caaxaan, mooy neen, tàmbalee xeex ak moom. Foofu la xeex dëgg ak neen tàmbalee. Kon ca tàmbale maa ba rek ca la mbir ma commencé. Suñ maam aadama, suñ Boroom subhanahu wa taala bu ko bindee digal Iblis mu sujjootal ko, Iblis lànk bañ ko sujjootal. Foofu la tàmbalee bañ, bañ dëgg. Ca loola la ko waral wala la ko jural mooy rëy rëylu, rëy rëylu. Ñaareel ba it commencé di jëfandikoo xelam, jëfandikoo xelam, bàyyi fi texte. Suñ Boroom subhanahu wa taala na ko sujjootal, mu ne ko du ma ko sujjootal ndax maa ko gën, ndax maa ko gën, danga koo bind ci safara, bind ma ci ban. Waaye dellu jàpp ne bind safara, lu ñu bind ci safara moo gën bind ci ban. Loolu qiyaas la, dafa nattale, dafa jàpp ne lu ñu bind ci safara moo gën lu ñu bind ci ban. Loola tax mu ne kon du ma ko sujjootal ndax maa ko gën. Ma nga fa bàyyi texte la nga xam ne mooy ndigalu suñu Borom subhanahu wa taala. Suñu Borom ne ko defal, mu commencé di indi ay théorie, indi ay xalaati boppam. Foofu la commencé dugal bànneex wala jiital bànneex tàmbale, la ko waral di rëy rëylu. Loola di indi it la nga xam ne mooy di jël sam xel di ko teg ci kaw texte yi. Yooyu yëpp fa la tàmbalee xeetu xeexinu dëgg yooyu nga xam ne nit ki dëgg day ñëw leer nañ ñi, du am argument bu mu ko delloo lu dul di jëfandikoo am xelam wala rëy jàpp ko wala yeneen yu dul yooyu. Ci ginnaaw loolu bàyyiwul suñ maam aadama continuer di ko xeex, waaye daf koo fekk ba aljanna. Suñ Boroom subhanahu wa taala dugal aadama aljanna, mu fekk ko foofu, continuer di ko xeex, continuer di ko jax-jaxal ngir dévier ko ci yoon woowu nga xam ne moom la tegu. Suñ Boroom digal gi mu ko digal ne ko bul jege garab gi, mu def ay pexe ngir suñ maam aadama def li nga xam ne moom la ko Yàlla tere. Moom la nekk di ko rafetalal. Fa waswasa ilayhi shaytaan qaala ya aadama hal adulluka ala shajarati alxuld wa mulkin laa yabla. Suñ Boroom nee na aadama, Jibril wala shaytaane ñëw di ko jax-jaxal, di ko jax-jaxal, di ko rafetalal. Fa azallahuma shaytaanu anha fa axrajahuma mimma kaana fii, di ko jax-jaxal ba mu lekk ci garab googu nga xam ne moom la ko suñu Borom tere woon mu lekk ko. Di ko taaralal, di ko taaralal garab gi, di ko wax ne garab gi ku ko lekk dootoo dee, da ngay am nguur boo xam ne du jeex mukk, du ràpp mukk, ba mu lekk ci. Kon foofu it dangay gis ne Iblis xeex gi nga xam ne moom lay xeex dëgg, moom mooy combat bi nga xam ne moom lay mane, foofu la ko tàmbale. Ci loolu ginnaaw gi suñu Borom indi leen ci kaw suuf ñëpp, qul nahbitu minha jamia, wàcc leen yéen ñëpp ci kaw suuf. Daal na nag aadama nag ne ko kii sa noon la nag, inna shaytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwan, kii sa noon la, na ngeen ko jàppee noon. Boobu nag ba tey Iblis ci mission boobu la nekk. Waaye nag Iblis Dafa am ay ndonga, dafa am ay surga, am ñoo xam ne ñoo koy doxal mission boobu saa su nekk. Dëgg yi dafa am lu ñoo xam ne ñoo koy représenté saa su nekk, te ñi ci jiitu ñooy yonente yi nga xam ne ñoom la Yàlla di yónni, ñuy leeral dëgg, ñuy fàttali nit ñi li nga xam ne mooy pacte wala li nga xam ne moom lañ signé seen diggante ak seen borom subhanahu wa taala, ci wax biñ ko wax ne danañ la jaamu te duñ la bokkaale dara. Yonente yi dañuy ñëw di fàttali nit ñi loolu. Rusulan mubashirina wa mundirina li allaa yakuna linnaasi ala Allahi xujjatun ba'da rusul. Suñu borom nee na dafa yebal yonente yi ñu nekk ñoo xam ne dañuy bégalaate di xuppaate ngir nit ñi kenn du am lay ginnaaw bu Yàlla yónnee yonente yi, kenn du am lay di wax ne xamuma woon. Kon yonente yooyu ñoom ñooy représenté dëgg. Suñu borom nag xamal ñu ne yonente bu mu yónni rek faaw dana am noon boo xam ne moom la koy booleel ci kàccoor yi, ñoo xam ne ñooy taxaw di ko xeex. Wa kadalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al mujrimin. Yonente bu nekk rek di am na, xam ne suñu borom ci nammeelam, ci sunnaam, ci doxalinam ci kaw suuf, bu indee yonent dana ko booleeg noon bu mag ci kàccoor yi, koo xam ne day nekk di opposé wu ci woote woowu, ci woote boobu nga xam ne moom la yonent bi di woo nit ñi ci dëgg, dana nekk di ko opposé wu. Opposition boobu nga xam ne moom la kooku di indi wala ñooñu di indi, nga xam ne xeex dëgg moo leen tax a jóg, ñooñu ñooy représenté Iblis, ndax Iblis loolu mooy mission. Ñooñu ñoo fi toogal Iblis. Ñooñu nag dinañ xeexee dëgg ci anam gu nekk, ci anam gu nekk dinañ ko xeexee ci saboote. Ca loolu façon xeexinu dëgg yooyu yëpp suñ borom subhanahu wa taala daf ñu ko fereñ fàcceel ci alquranul karim, ci buy nettali li xewoon ci yonente yi ak seeni xeet, ak seeni xeet yi nga xam ne dañoo weddi yonente yi, li ci xewoon, discussion yooyu nga xam ne moo doon am diggante yonente yi ak seeni xeet, suñ borom daf ñu ko leeralal ci alquranul karim. Mu nekk loo xam ne lu jara bàyyi xel la, lu jara taxaw seetlu la, ndax histoire day répété wu, day répété wu. Ñi nga xam ne dañuy xeex dëgg saa su nekk, seeni xeexinu dëgg ñooy nuroo, mën nañoo wuute na niñ koy defee, waaye jëmmi mbir mi ñoo koy bokkale, muy saboote, muy tuumaalaate, wax lu amut, maanaam sosal nit, doomu aadama, waxal ko loo xam ne amut. Ni ñu waxaloon yonente, yonente bu ñëw rek, suñu borom subhanahu wa taala xamal nañu ne yow yonente bi saa sallam, ñi fi jaaroon ñëpp dañ leen a weddi. Wa in yukadibuka faqad kaddaba alladina min qablihim. Buñ la weddee, ànd ak li nga indi ni muy leer naññ, ñu weddi la, dañ lay wax ne waxoo dëgg. Ña nga xam ne ñoo jiitu woon it dañ leen a weddiloo, dañ leen a weddi, dañ leen a taxe ne duñ ay waxkatu dëgg. Kon moo tax suñ borom subhanahu wa taala wax yonente bi ne ko: maa yuqaalu laka illa ma qad qiila lirrusuli min qablik. Deesu la wax lu dul li nga xam ne moom lañ waxoon yonente yi nga xam ne jiitu nañ leen. Maanaam bul am, amul dara lu bees. Li ñu waxoon yonente yi nga xam ne ñoo la jiitu, loolu lan lay wax? Muy wax ne am jabarkat nga, wax ne waxoo dëgg, wax ne téere bi bàyyi koowul ci Yàlla, dafa am ñu la ko bindal, dafa am foo ko jële, wax ne sam xel neexut, tuumaal la ci sam xel, dem it ba di la tëkku ci rey, ci génne, ci yooyu. Li ñu waxoon yonente yi ak li leen defoon, moom lañ lay def. Boo seetee ci biir alquraanu karim, nga jël histoire yonente bu nekk, yonente bu nekk nga jël ko, xool li ci Yàlla wax ci waxtaan yi nga xam ne moo doon dox diggante yonente yooyu ak seeni nit, ñu ciy fekk lool. Boo demee ci Nuux, aw nitam, ba mu leen waaree, lan lañ ko wax? La in lam tantahi yaa Nuux la takuunanna minal marjuumiin. Ndax wax naa xeeti ni ñuy dàqee dëgg ak ni ñuy xeexee dëgg dafa wuute, waaye daanaka bi ñu ci ñor tey sax dëgg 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 mooy jëfandikoo méthode bi nga xam ne mooy menace, méthode bi nga xam ne mooy menace, mooy tëkku: soo defut nii, soo bàyyiwut, dina la def nangam, dina la def nangam, ci loo xam ne yaakaar nañ ne mën naa tiital ña nga xam ne ñoom lañ koy wax, ñu leen di menacé. Kon loolu méthode bu yàgg la boo xam ne ñi nga xam ne xeex dëgg moo leen tax a jóg, ñi nga xam ne dëggu Yàlla gi di tawxiid, wax nit ñi jaamu leen Yàlla kese te bu leen ko bokkaale dara, jéem a delloo nit ñi sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te bañ a topp beneen mbindeef, jàpp ne kooku rek moom lañ war a topp.
Ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy génnee nit ñi ci loolu, wax ne ki ñu war a topp mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom rek la Yàlla yónni. Ñeneen ñi nga xam ne nit ñi dañ leen di topp wala dañ leen di gëm wala dañ leen di yaakaar, kenn la ci Yàlla yónni wut. Yàlla du laaj kenn ci bàmmeelam nit ñooñu. Ñi nga xam ne ñooy delloo nit ñi ci loolu, ñooy delloo nit ñi ci diine, ci woote yonente yi, ñooñu faw danañ daj li yonente yi dajoon, faw danañ dégg li nga xam ne moom la yonente yi déggoon. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne al ulamaau warasatul anbiya, boroom xam-xam yi ñooy donn yonente yi, ñooy donn yonente yi. Ne yonente yi nag liñ fi bàyyi ci ndono mooy xam-xam, bàyyi wuñ fi wurus, bàyyi wuñ fi alal. Moo tax ab yonente sax kenn ko donn ci alalam, ndax liñ fi bàyyi ci ndono dëgg-dëgg mooy xam-xam. Wa inna al anbiyaa lam yuwarrisu dinaran wala dirhama, innama warrasul ilm. Li nga xam ne moom lañ fi bàyyi ci ndono mooy xam-xam. Xam-xam boobu nag, képp koo xam ne jël na ko, nekk ci xam-xam boobu, jaar fi yonente yi jaaroon, kooku yaay doon, yaa nekk ñi nga xam ne yaa doon yonente yi. Kon boo doonoo yonente yi ci xam-xam, doon yonente yi ci seen doxalin, ci yonente yi seen mission mooy woote. Qul hadihi sabili ad'u ila Allahi ala basira. Suñ boroom dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waxal ne lii mooy sama yoon. Sama yoon mooy lan? Damay woote jëmale ci Yàlla. Nit ñi dama leen di woo di leen jëmale ci seen borom. Du ma leen woo ci sama bopp, du ma leen woo ci sama maam, du ma leen woo ci benn, ci kenn, waaye ci Yàlla laa leen di woo ñu jëm ca. Waaye woote boobu may woote ala basira, dama koy teg ci xam-xam, ci ala basira, ci xam-xam bu leer lañ koy teg. Du ay gént lañ koy teg, du ay feeñu lañ koy teg, du leneen lañ koy teg, waaye ci xam-xam bu leer lañ koy teg. Ñi nga xam ñoo doon yonente yi tamit noonu la ñuy woote, ala basiratin ana wa man ittabaani, man ak képp ku ma topp lii lay woo, lii mooy li nga xam ne mooy yoonam. Képp ku ma topp lii mooy yoonam, mooy woote jëmale ci Yàlla ci xam-xam. Loolu nag képp ku ci jaar, nattu yi nga xam ne moo daloon yonente yi faaw dana dal. Moo tax Waraqatu bnu Nawfal, bi ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam dikkalee, yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi ko Yàlla yónnee wàccee ci moom iqra bismi rabbik, Jibril wàcce ci moom, ci njëlbeen gi yonente bi jàqoon na lool ba Xadija yóbbu ko ci Waraqatu bnu Nawfal. Waraqatu bnu Nawfal daf ko wax ju am solo ne ko innahu lam yati rajulun bi misli ma jita bihi illa udi, amul kenn kuy indi lu mel ne li nga indi lu dul ne danañ ko noonu, lu dul ne dana am ay noon yu taxaw jàmbaarloo ak moom. Li nga indi nii, képp ku masaan indi lu mel nii faaw nit ñi danañ ko noonu, faaw dana am ay noon. Kon loolu lu naturel, lu naturel la, loo xam ne day wane ne li nga nekk kon noonu la, ndax yaa ngi commencé gis mandarga yi. Mandarga yi mooy lan? Sooy woote jëmale ci Yàlla, da nga am ay noon nag yu taxaw di la xeex, dinañ def pexe bu nekk nag ngir xeex la, dinañ la menacer, dinañ la jéem a corrompre fekkee mën nañ ko ci alal, dinañ la jéem a xoy ci yeneen ak yeneen taaru mbiru àdduna, dinañ la diaboliser ak nit ñi, dinañ la def lu nekk ngir mën a kar dëgg googu nga xam ne moom ngay woote. Moo tax Waraqatu Nawfal wax loolu yonente bi ne ko nag bëgg naa mu fekk ma fi, ma am kattan jamono bi nga xam ne saw nit dañ lay génnee, dañ lay génnee dëkk bi, dañ lay dàq génnee la, ndax li ngay woote daf leen di déranger. Yonente bi sax sallam loolu jaaxal ko, mu ne ko ndax dañ may génnee? Mu ne ko waaw, dañ lay génnee, ndax li nga indi nii képp ku ko mas a indi faaw nit ñi danañ ko noonu. Noonoo gi mën naa yegg ci ñu génnee la, mën naa yegg sax ci ñu rey la, mën naa yegg ci leneen ak leneen. Kon loolu mooy li nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi sóobu ne sa tànk danga koo bëgg a teg fi yonente yi tegoon seen tànk, bay boo nga xaar loolu. Ñi nga xam ne tamit ñoo gëm loolu, ñoo gëm sunna, gëm li nga xam ne moom la yonente yi indi, bëgg cee yem képp, bëgguñ cee rax leneen, bëgguñ cee dolli leneen, ñooñu tamit faw ñu xaar loolu, faw ñu xaar loolu. Moo tax loolu lu naturel la, du jar nit ki di tiit, du jar nit ki di jaaxle, waaye day xam ne lii lu naturel la. Nuux loolu la ko aw nitam waxoon, boo moytuwut la takunanna minal marjumin, danañ la jam ay xeer ba nga faatu. Ndax lan? Ndax lii ngay woote, woote gi ngay woote ci tawxid. Ndax Nuux lu mu wax? An ibudullaha ma lakum min ilahin gayru. Yonent yépp loolu lañ wax, jaamu leen Yàlla, amoo leen beneen Yàlla bu dul suñu Borom subhanahu wa taala. Amul kenn ku ñuy yaakaar, ku ñuy gëm, ku ñuy diis ay soxla, kuy faj aajo yi ku dul suñu Borom subhanahu wa taala. Amul kenn koo xam ne mooy borom jamono ji, amul kenn koo xam ne moom mooy ki nga xam ne mooy buuru àdduna, mooy buuru alaaxira, moom asamaan ak suuf, Ku dul suñ borom subhanahu wa taala, jaamu leen ko moom kese. Jaamu Yàlla yépp na ngeen ko jëmale ci seen borom. Nit, doomu aadama nit la, du wees, kenn du ko yégal ci palaasu suñu borom subhanahu wa taala. Nit dong lay doon, nit dong lay doon, kenn du ko jaamu, kenn du ko yaakaar, kenn du defe ne day faj ay aajo wala yu demee noonu. Loolu la yonente yi doon woote, loolu moo nekkoon seen woote. Nit ñi gëm Yàlla kese, topp yi li nga xam ne mooy wooteeg yonente bi. Loolu bañ ko defee, seenu xeet dañu daal di indi ay menaces. Luut, yonente Yàlla Luut, ba mu teree aw xeetam li nga xam ne mooy ak ngóor jigéen, atatuuna dukraana min alaalamin wa tadaruuna ma xalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qawmun aadun. Wax leen, bàyyi leen góor yi ngeen di dikkal, ndax loolu am na lu leen ko Yàlla weccale, mooy seeni soxna, mooy jigéen ngeen di dem ci góor. Ba mu leen waxee loolu, dañ ne ko: yaa Luutu la takunanna min al muxrajin. Qaalu la in lam tantahi yaa Luutu la takunanna min al muxrajin. Yow Luut, boo moytuwul di nga bokk ci ñi nga xam ne dañ leen di génnee. Mu mel ne ñaar yooyu dafa bokk ci li nga xam ne ñaari menace yoo xam ne dañ koy faral di jëfandikoo lu bari. Mooy lan? Mooy dinañ la jam ba nga faatu, wala dinañ la génnee, dinañ la génnee. Da ngay gis ko naan ñii dañ leen a war a génne dëkk bi, ñii dëkkuñ fi, nañu dellu seen dëkk, ca fekk ci dëkk bi leen dëkk. Waaye loolu méthode la rek boo xam ne day wane ne ñi nga xam ne dañuy xeex dëgg, seeni méthode day répété wu. Yàlla daf ñoo nettali lépp ci Alquraanu Karim. Loolu la ñu waxoon Luut: la in lam tantahi yaa Luut la takunanna min al muxrajin. Moussa alayhi salaam tamit da ko Yàlla yónnee ci Firawna, mu indil ko ay preuve, wax ko lu leer nañ. Firawna dem ba xam ne lii mënatu ci dara, mënatut a tontu ci ay preuve, mënatut a indi ay argument yoo xam ne mën naa convaincre nit ñi. Ci la daal di commencé jëfandikoo menace. Kon loolu mooy méthode bi. Ku amul ay argument yu leer, amul lu mu wax ci xam-xam, amul lu mu tontu, li fi sës mooy menace. Mu commencé lan? Ba ko Moussa waxee: qaala rabbul mashriq wal maghrib wa ma baynahuma in kuntum taqilun. Qaala, dana ko: la in ittaxadta ilahan gayri, qaala la in ittaxadta ilahan gayri la ajcalannaka min al masjunin. Fii daal li fi nekk mooy boo jàppee ne am na keneen ku Yàlla, koo xam ne Yàlla la ku dul man, dinaa la tëj, dinaa la tëj kaso, dinaa la boole, dinaa la dugal ci kaso bi. Jéemut a nekk di débat wala di indi ay argument, ndax xam ne ne amu ko. Naka noonu tamit njabarkat yi nga xam ne Firawna daf leen woolu woon, jàpp ne ñoo ko mën a xettali ci Moussa, ñooña ba ñëwee gis lu leen doy, ñu gis ne argument yi Moussa teg kat, Moussa li mu indi lu leer la, bokk teg li ñuy def du njabar, li mu indi lu leer la. Ñooñu dañoo daal di gëm, qaalu amanna bi rabbil alamin. Ñooñu dañoo daal di wax ne gëm nañ, gëm nañ boroom mbindeef, rabbi Moussa wa Haarun, ki nga xam ne mooy boroom Moussa, mooy boroom Haarun, gëm nañ ko. Firawna lu mu ca wax? Qaala amantum bihi qabla an aadana lakum innahu la kabirukum alladi allamakum as-sihr fala sawfa taalamun la uqatti'anna aydiyakum. Menace: dinaa dagg seeni loxo, seeni tànk, dinaa leen pendre. Waaw, indi loo xam ne yaakaar ne dinañ leen tiitloo, dinaa def nangam, dinaa def nangam. Waaye ngëm Yàlla bu dëgër yooyu mënu ko yëngal, ndax ñii menacé waate, ñoom li nga xam ne moom lañ ragal ku leen ko def, wala li nga xam ne moom lañ jàpp ne mooy lu metti, loola la ñuy wax: dinaa taal seen kër yi, dinañ leen génne, dinañ leen def nangam. Yooyu dañoo defee ne ñi ñuy menacé dañoo ragal loolu. Te fekk loolu boo ko defee ba noppi ba yaakaar ne da nga ci am résultat, doo ci am benn résultat, ndax da nga koy def ba noppi mbir mi continuer, mbir mi continuer di dox. Ndax ñi ko yàggoon a def, am na ci ñoo xam ne dem nañ ba def, ba appliquer, ba exécuter seeni menaces yooyu, waaye teewul diine ji daa continuer, teewul woote bi daa continuer. Ndax suñu borom mi ñu xamal ne am na ñoo xam ne ñoo rey seeni yonent, waaye ndax loolu dafa freiné woote tawhid bi? Déedéet, daf ko continuer, woote bi day continuer dem. Kon menaces yooyu nit ñi di def, buñ ko demee sax ba def ko sax laay wax, buñ demee ba def ko, ba toj kër yi, lakk kër yi, wala sax ñu rey ñi nga xam ne ñoom ñoo leen def daawa, loola du tax daawa bi daal di arrêté. Ay ñeneen i nit ñooy ñëwaat continuer waat loolu. Su ko defee menaces yooyu du jëriñ dara, menaces yooyu du jëriñ dara. Moo tax ña nga xam ne ñooy njabarkat yi, la ñu tontu Firawna mooy dañ ne ko: lii ngay def amul benn njariñ, li nga mën a atte, li ñu mën a def fii ci àdduna dong la yem. Faqdi ma anta qaad, loo bëgg a def yow Firawna defal. Xool ku toll ne Firawna ak pouvoir bi mu amoon ci àdduna, Ñooñu seen ngëm Yàlla ne ko, seen ngëm Yàlla toll na wala dem na ba àgg foo xam ne dem na ko Firawna, loo bëgg a def defal, yaa xam li ngay def ci àdduna dong la yem. Faqdi ma anta qaad, innama taqdi hadihi alxayat addunia, innama taqdi hadihi alxayat addunia. Loo leen mën a def, def leen. Boo leen mënee ñëw lakk suñuy kër yi, lakk leen. Boo leen mënee ñëw rey, rey leen. Boo leen mënee ñëw génne ñu, fexe ñu ba génne ñu wala tëj ñu, bay boo ngeen def li ngeen mën a def, ci àdduna dong la yem. Waaye loolu mënta tax daawa bi dal di arrêté, mënta taxit nit ñi noppi tëj seen làmmiñ. Ndax li nga xam ne mooy caaxaan, bu fekkente ne ña ca nekk dañ ci am fulla ku toll ne ku ca wax ñu jug wax ca daa cay coow, kon ki nekk ci dëgg moom taxul muy wax, war naa gën a mën a am fulla nag ci dëggam googu ba wax ko ca du ca ragal dara, du ca am tamit lu mu cay sóor wala ñu mu cay seet naan su ma waxee mën naa metti ñi wala mën naa naqari ñi. Déedéet, day wax dëggu Yàlla ci def noonu. Boo ko toppee yonente yépp it, boo leen toppee noonu la leen seeni nit def muy ay tëkku. Huud naka noonu, loolu lañ ko wax: in naqulu illa taraka baadu alihatina bi suu. Bañ ko tëkkoo, mu ne leen: man ci Yàlla laa wéeru, bu man ngeen a dajale yéen ñëpp ngeen fexeel ma, bu leen neexee ngeen dajale fexeel ma, yéen ñëpp ngeen lal ay pexe pour fexeel ma, waaye loola du tax ma bàyyi, ndax ci Yàlla laa wakiilu, inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbi wa rabbikum. Naka noonu tamit Shuayb, walaw laa raxtuka la rajamnaak. Naka noonu yonente Yàlla Ibrahim, la in lam tantahi la arjumannak. Ibrahim, boo moytuwul dañ lay jam. Suñ borom daañuy wax ci Alquran ne ba mu woowee ay nitam it, lañ ko wax mooy: fama kaana jawaaba qawmihi illa an qaalu uqtuluuhu aw xarriquuhu. Woowee ay nitam bam dem ba amuñu preuve, lu ñu wax mooy rey leen ko wala ngeen lakk ko, ñu def koy sànni ci safara. Ba mu daanelee seen xërëm yi, ñëw daal di wax ak ñoom, wax ne leen xërëm yi duñ di leen jariñ, di leen lor. Ñu xam ne li leen Ibrahim wax dëgg la. La ñu wax mooy lan? Qaalu xarriquuhu, lakk leen ko daal, kii daal lakk leen ko, liquidé leen ko daal, ngeen rey ko. Amuñu leneen luñ mën a teg, amuñu argument lu dul lakk leen. Qaalu xarriquuhu wansuru alihatakum in kuntum faa'ilin. Kon yii nga xam ne ay menaces la, day gën a conforter position bi nga xam ne moom la nit ki nekk, moom la ki nekk ci dëgg, da koy conforter bu baax a baax, day dalal xelam, xam ne kat mi ngi ci yoon. Kon ah, alhamdulilah, mbir maa ngi dox, comme tëkku yaa ngi am, comme menace yaa ngi am, lu muy gën a am rek su xel di gën a dal ci ñuy woote dëgg. Li nga xam ne moo doon tiitloo mooy ngay daawa, nit ñi di la, ñëpp di la tàgg, ñu nekk ci caaxaan di kontaan ci yow, naan moom ko baax la, moom ko nangam la, moom ko nangam la. Su boobaa war ngaa tiit. Dañ demee ba ay caaxaankat ñi nekk ci bokkaale wala ñoo xam ne ci bidaa la nekk, ñoo xam ne naka su dul noonu la nekk, ñu commencé di la tagg, amoo ci benn coono ci daawa bi, lépp a ngi normal, kenn xasu la, kenn saagawu la, kenn sabootewu la, kenn waxu la dara lu ñaaw, war ngaa xoolaat sa bopp. Ndax dangaa war a xam ne ñi nga xam ne ñoo la jiitu woon jaar ci yoon bi nga xam ne moom nga ne ci ngay jaar, ñooña dajoon nañ lu nekk. Kon bu fekkente ne yoon woo wàccoo ko rek, faaw da nga daj yooyu, faaw da nga daj lu metti, faaw da nga dégg lu nekk ci sa der bi. Loolu da nga koy préparé wu, xam ne da nga dégg ci sa der bi lu nekk, te danañ ko wax, danañ dugg ci say waayjur, danañ dugg ci seen waa kër, danañ dugg ci sa famille wax ci, danañ dugg ci sa wàllu bopp, ci sa mbiru bopp wax ci lu leen neex sos, dinañ la saboote, dinañ la xas, waaye dinañ la menacer ay rey, dinañ la menacer ay lakki kër, ay taal kër, dinañ la menacer, dinañ la génnee dëkk bi, dinañ la def nangam, dinañ la def nangam. Loola boo koy dégg rek, xamal ne yaa ngi ci yoon, yaa ngi ci yoon, surtout bu fekkee te ñi koy wax ay caaxaankat lañ, ay ñi nga xam ne dëgg rek lañu bañ. Kon loolu moom lu naturel la. Waaye yonente yi nag moom dafa am nañ taxawaay bu mat sëkk bu daan taxaw ngir loolu. Suñu borom subhanahu wa taala dafa digal yonente yi nañu muñ ci yi nga xam ne moom la nit ñi di wax. Loolu lu am solo la ci koo xam ne day daawa, muy dafa war di muñ, dafa war di muñ. Fasbir ala ma yaqulun. Suñu borom li mu wax yonente bi loolu bari na, ne ko muñal li nga xam ne moom la nit ñi di wax.
Fasbir ala ma yaqulun wa laqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaqulun. Xam nañ ne li nit ñi di wax dana metti sa xol, ndax nit nit la. Yooyu ku koy teg ci deru nit faw dana metti. Nekkul ne duwaat yi li leen di wax metti wu leen, déedéet, faw day metti nag, faw day metti lool. Waaye suñu borom daf laa jox saafara mooy muñ, waaye tamit daf laa jox geneen saafara mooy del sàbbaal sa borom, muy zikr. Mu mel ne kon zikr boobu suñu borom joxe dafa nekk lu am solo ci dëgëral doomu aadama. Fa sabbih bi hamdi rabbik wa laqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaqulu. Li ñuy wax dana nekk loo xam ne luy metti sa xol la, luy xat sa xol la, luy saafara bi kon fa sabbih bi hamdi rabbik, del sàbbaal di sant sa borom, subhanallahi wa bihamdihi, fa sabbih bi hamdi rabbika wa kun min as-sajidin. Wasbir ala ma yaqulun, lu ci topp wa sabbih bi hamdi rabbika qabla tuluci shamsi wa qabla ghurubiha wa min aanaa layli fa sabbih, fa sabbih, del sàbbaal sa borom. Kon loolu daawkat bi war naa di ngànnaayu tudd Yàlla lu baree baree bare, ndax suñu borom subhanahu wa taala dafa lëkkale wax yu ñaaw yi lay wax wala def yu ñaaw yi lay def, daf koo lëkkale ne del muñ, waaye tamit del sàbbal sa borom subhanahu wa taala. Mu mel ne loolu da lay jox ab force boo xam ne di nga ci mën a gën a dékku loolu nga xam ne moom ngay daj ci yoon woowu. Kon it loolu aspect la boo xam ne lu jar a bàyyi xel, waaye tamit di wakilu suñu borom subhanahu wa taala, diis sa mbir sa borom, muy xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Xasbuna allahu wa ni'mal wakil moom la Ibrahim waxoon bañ ko sànnee ci safara sa, suñ borom soppi safara sa mu nekk ab sedd, nekk jàmm ci Ibrahim. Xasbuna allahu wa ni'mal wakil moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon bañ ne ko nit ñaa ngi dajaloo, gaa yaa ngi dajaloo ngir song si la. Bi xare Uhud jeexee, yéefar yi daal ne nañu wëlbatiku dem jekkali yonente bi sallallahu alayhi wasallam benn yoon. Daal di nit ñi daal ko koy wax, ñu daal ko koy wax, inna annaasa qad jama'u lakum, alladina qaala lahum annaasu inna annaasa qad jama'u lakum faxshawhum, na ngeen tiit, ah tiit leen, ñi ngi leen di menacé de, ñi ngi leen di menacé, ñi ngi leen di menacé ne dañ leen rey, ndax tee ngeen a bàyyi li ngeen di def, tee ngeen a nangam. Suñ borom nee na menace yooyu yokku leen lu dul ngëm Yàlla dong la leen yokk. Fa zaadahum imaan wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakil, ñu daan ne Yàlla doy nañu sëkk. Suñ borom yonente bi ne ko qul xasbi allah, loolu la mën a def, waxal ne Yàlla doy na ma sëkk, alayhi yatawakkalul mutawakkiluun. Naka noonu tamit yonente yi nga xam ne seeni nit dañ leen doon tëkku, seeni nit dañ leen doon tëkku naan leen dañ leen di génnee, suñ borom tamit daf leen a wax ne wakiilu leen ci seen borom subhanahu wa taala. Kon loolu mooy ngànnaayu daaya bi, ki nga xam ne mooy woote ci yoonu Yàlla. Lii nga xam ne mooy ay coow ak ay wax dafa ànd ak li nga xam ne mooy daawa bi. Loolu moom day gën a conforté daaya bi, day gën a dalal xelam. Leneen ci des nag mooy ñi daawa yépp nag yemuñu ni ñu daawaa, ñi daawa yépp bokkul ñu ñu daawa. Bokkul ci daawa nag di wax loo xam ne, di def loo xam ne naka sudul noonu, di def loo xam ne day tax nit ñi daw sa daawa, day tax sax nit ñi duñ la déglu, mooy di saaga wala di xaste. Loolu bokkul ci daawa. Loolu ku koy def jàpp ne yaa ngi daawa, daawa woo, parce que daawa mooy woo nit ñi, woo nit ñi. Yow booy saaga yaa ngi dàq nit ñi, parce que booy saaga ki nga xam ne moom nga jàkkaarloo daf lay delloo saaga. Kon kooku amul dara loo xam ne woo nga ko, amul dara loo xam ne yee nga ko ci moom, dangaa ñëw rek saaga, wala boog ngay xasaate, wala ngay saboote, xeetu sabotage, di saboote, maanaam di daaw nit ki di ko saboote wala di ko xas wala di ko saaga, loolu bokkul ci daawa. Parce que daawa dafa laaj nag yërmaane. Ni mu laajee xam-xam noonu la laajee yërmaane. Moo tax benn borom xam bu mag Ibnu Taymiya lay wax, ahlu sunna a'lamu nnaasi bil xaqi wa arhamuhum lil xalq, ñoo gën a xam dëgg waaye ñoo gën a am yërmaane ci mbindeef. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu boroom tuddee ko, wax na ne li tax mu yónni ko yërmaane gu mu yërëm mbindeef yi moo tax mu yónni ko. Kon kii daawa faw mu jëfandikoo, faw mu am yërmaane googu, maanaam melokaanu yërmaane googu faw mu am ko. Te ku yërëm, ku am melokaanu yërmaane doo saaga, doo xaste, doo saboote, da ngay jéem a sax neexal ki ngay daawa, maanaam ngir mu ñëw, ndax da nga koo yéene lu baax. Ndax daawa mooy woo nit ci lu baax, da nga koy woo ci loo xam ne lu baax la, da nga ko bëgg a xëcc ci loo xam ne dëgg la, da ngaa bëgg mu mucc ci yoon wi nga xam ne moom la jaar, yoon woo xam ne du yoon wu baax, mën naa jëme nit ki safara, nga koy jéem a xëcc ci yoonu àjjana. Kooku da nga koo war a neexal, da ngaa war a lawetal ak moom.
Buy menace sax nga bàyyi ko ak ay menace am. Moo tax yonente yi li leen doon xase, di leen def ay menace, taxut ñu delloo lool, taxut ñu delloo lool. Nuux biñ ko waxee ne ko yow ci cànkute nga nekk, li mu tontu mooy nekkuma ci cànkute, nekkuma ci cànkute, waaye ab yonente la, ab yonente la. Inna la naraaka fi dalalin mubin, mu ne yaa qawmi laysa bi dalala. Naka noonu Huud biñ ko waxee inna la naraaka fi safaaha, yow ak ndof, yaakaar nañ ni sa xel mi matut, te sax doo wax ko tu dëgg, nekku fa di tontante, waaye dana lan? Yaa qawmi laysa bi safaaha, yéen sama nit, gisoo, yaa qawmi, yéen sama nit, ak ndof nekkul ci man, waaye ab yonente laa boo xam ne suñ boroom moo yónni ngir ma jottali leen message suñ boroom. Wa ansaxu lakum wa ana lakum naasixun amin, dama leen laaye biir, laaye biir muy dama leen a bëggal jàmm, ndax an nasiha daf ci nekk bëggal jàmm ki nga xam ne moom ngay waxal. Loolu nag dafa laaj méthode, dafa laaj xam-xam, dafa laaj tamit yërmaane, dafa laaj dal. Kon loolu it lu jar a bàyyi xel la ci ñi nga xam ne ñoom ñooy woote, ñoom ñooy woote, rawatina ci jamono ji, rawatina ci jamono ji, rawatina tamit ci réseaux sociaux yi nga xam ne moo tasaaroo. Kon xam naa foofu la ñuy yemale waxtaan bi. Wallahu aalam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Nanu xam ne Yàlla du nit du juum, moo yor nganeel, moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom. Weetam gi tax na du am morom, moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu. Yàlla dib jëmoo, ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo. Yàlla nu sàkk te moo.